Ok, waaw, lii benn salle de bain la bu ñu doon évacuer ak defaale raccordement d'eau bi. Benn salle de bain 1 mètre sur 3 mètres. Ok, fii nag dafa amoon bu nekk ci suufam ba pare, moo tax ñu teg tuyau bi ci kaw bañ ko bënnaat comme ça. Dañ ko creuser ba mu xaw a noyé pour mu am tuuti charge. Raccordement d'eau bi moo nekk nii, mooy pex bi mooy yor lavabo bi. 16 anglais yi moo nekk nii. Bi mooy raccordement flexible bi ak douchette bi. Lii robinet puissance lay doon. Vanne bi moo nekk nii, mooy robinet d'arrêt bu salle de bain bi. Comme ça moom nii lay mel buñ karoo ba pare, karo bi day lekk comme ça 2 centimètres yi, mu reste lii pour amee robinet bi su yàqoo quoi, su paanee nga mën a démonter vague yi nii, rocc ko def ci beneen te doo nekk di tojaat karo bi. Sangukaay yi moo nekk nii, lii mooy raccordement bi. Évacuation moo nekk noonu. Léegi élévation bi jëm ci toilette bi nekk ci kaw moo nekk nii. Lii mooy évacuation bi. Sangukaay bi la, day am bouchon fële pour su bouger ak yooyu nga mën a démonter bouchon 75 bi déboucher ko. Tey bi moo yor siège bi nekk ci kaw, sort derrière lay nekk quoi. Bii mooy lavabo bi. Léegi foofu lay évacuer yëpp wàcc dem ci fosse bi comme ça. Bi mooy tuyau 110 bi wàcc, day yóbbaale ndox bi ci kaw. Ok, installation yi ku ci bëgg rek contact yi ngay seen noonu ci suuf quoi,